Sénégal ay ca leen ñu gàmmu ji dem Tiwaawan. Cheikh Moustapha Sy woote na, wuy ji leen ko.
Ci jiital Mawlaay Ahmed Abil Abbas Sayidi Muhammadin al Mustafa Sy al Maktuum, xafidahu llahu wa ayadahu wa waraa. Yàlla Yàlla sàmm ko ci biir ak ci biti, Yàlla boole ko, yàggal ko, booleeg leer mag ñi, gunge ko ba li mu yéene mission bi, yéene ko ci kadi mu charge diina ci njabootam yépp, Yàlla mottali ko ci barke Alquran, ci barke maam Cheikh Ahmed Tijani, ci barke Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu. Su ko defee duñu guddal, dañ doon ubbil suñu oustaz Pape ak oustaz bi mu làngal pour Babacar ñu mën a dérouler programme bi rapidement parce que temps bi dafa xat. Su ko defee rek sujet bi après mi ngi xaar intervenant yi ñu mën a dem directement ak ñoom ci liggéey bi incha allah. Su ko defee ñëpp yi tamit ngeen bàyyi xel ne ñëpp ci liggéey bi la ñu bokk. Ku fi toog rek ci liggéey bi nga bokk, parce que dina am dem ba ci biir, dina am yow loolu ci concerné, yow nga war cee mën def sa participation. Su boobaa ñu la ciy xaar automatiquement. Wa ma zalika ala Allahi bi aziz. Salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare. Mu mel ni xam naa dañuy gàttal yépp rek. Waaw, comme ni nga xamante ne noonu lañ ko doon doxale biig ci guddi, moom lañ ñëwaat ak yéen muy ci concours bi nga xamante ne ñu ngi ko doon def. Mu mel ni tey andiwaat nañu yeneen question ci ñaari groupe yi, muy groupe A ak groupe B. Kon pour bañ a yàggal présentation yi, mën na ko fi bañ a jar parce que ñoom ñëpp présenté woon nan comme ni ñu ko waxee léegi. Kon dañuy jubal ci point yi nga xamante ni moom la ñu sélectionné. Ñu bëgg commencé ci groupe A. Waaw, groupe A, Seynabou Thiaw. Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kan mooy waajuram bu jigéen ak at bi nga xamante ne ci la juddu woon, at booba nan lañ ko tudde woon?
At boobu saani asra min sahri rabbil awwal.
Waaw, kan mooy waajuram bu jigéen la ñuy laajte ba pare.
Yaay.
Yaayam, waaw, kan mooy yaayam? Ah, kon question bi amul réponse. Ba tey question bi day daw. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dañuy dem ci groupe B. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kan mooy waajuram bu jigéen?
Yaa Aminatu. Yaa Aminatu.
Waaw, maanaam ñu ne yaa Aminatu, d'accord nañ. Waaw, kon continue. Groupe B, groupe B, Pape Malick Faye. Question dañu wax ne maam El Hadji Malick Sy, kan mooy waay juróom bu jigéen? El Hadji Malick, kan mooy?
Maam Fawad Wele.
Maam Fawad Wele, shukran. Aha, maam Fawad Wele mooy waay juru maam Maodo. Groupe A, Ndiolé Ndour dafa wax ne maam Cheikh Ahmed Tidiane capitaine Ibnu Cheikh Seydil Mouhamadul Moustapha Sy, ñu wax ne kan mooy waay juróom bu jigéen? Maam Cheikh capitaine, kan mooy waay juróom bu jigéen?
Soxna Umu Kalsum.
Soxna Umu Kalsum. Ah, comme réponse, maanaam ñu d'accord ci réponse boobu. Soxna Umu Kalsum. Équipe B, question bi kon day déroulé waat. Maam Cheikh capitaine, kan mooy way juróom bu jigéen? Aha.
Soxna Kiné.
Soxna Kiné, d'accord ci boobu réponse.
Ah waaw, public. Ah aha.
Soxna Lalla.
Soxna Lalla. Soxna Lalla. Non, lan wax fausse réponse. Question après dinañ ko leeral. Question yi nga xamante ne ni yëpp dina fi jàll. Groupe B. Groupe B. Groupe B. Babacar Diouf. Ñu ne Mawlana Cheikh Seydil Mouhamadul Moustapha Sy xafidahullahu wa ayyadahu wa raahu, ñu ne bi muy am ci ñaata at la bind premier livre bi nga xam ne bind na ko? Bi muy am ñaata at la ko bind?
20 at.
Bi muy am 20 at. D'accord nu ci loolu. Question bi day déroulé ci groupe B. Groupe A, ñu ne Mawlana Cheikh Seydil Mouhamadul Moustapha Sy bi muy am ñaata at la bind livre bi nga xamante ni jëkk na ko bind?
13 at.
13 at. Shukran, 13 ans. Shukran jazila. Shukran. Ba léegi question bi ñëw, groupe A moo koy moom. Question groupe B, groupe A kon Youssou Ndour. Youssou Ndour. Ñu ne ban at la maam Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum génnoon àdduna?
2022.
2000, waaw. Ah, léegi groupe B, ñu ne maam Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum ban at la génn àddina? Aha, Ibrahima.
2017.
2017. Shukran. Aha, shukran. Groupe B. Groupe B, question mu mel ni Ahmed Tine. Mu ne Serigne Mouhamadul Moustapha Sy, Serigne Moustapha Sy, mu ne ban at, ban année la gane àdduna?
1952.
1952. Shukran, shukran. Groupe A, Dior Thiaw, soxna Dior Thiaw, question. Waaw, mu wax ne Mourtarchid Junior ci Bambey, kan mooy seen responsable, maanaam kan moo fi représenté nekk seen président?
Oustaz Alioune Sall.
Oustaz Alioune Sall. Déedéet. Kon réponse boobu d'accord ci niveau localité Bambey. Question bi mooy déroulé ba léegi groupe B. Aha, amul réponse. Public. Aha, amul réponse. Mu ngi ñëw incha Allah, ñu bàyyi ko xel. Groupe B, Baye Modou, ñu wax ne DMWM, maanaam loolu lu muy tënk, lu muy signifie?
DMWM signifie Dayratul Mustarshidin wal Mustarshidaati.
Groupe A. Question. Ndiolé Ndour, ñu ne lan mooy rôlu action sociale?
Xaw ma ko de.
Lan mooy rôle action sociale? Maanaam xaj na ñàkk ñu rôle, maanaam action sociale lan mooy liggéeyam? Waaw, da ciy amaale solo. Groupe B, action sociale lan mooy seen liggéey, maanaam lan mooy rôle?
Maye ndox.
Maye ndox bokk na ca. Waaw, bokk na ca, bokk na ca. Waaw, ah, bokk na ca, nel bokk na ca. Ibrahima mu wax ne question bi day ñëw, mu ne Serigne Moustapha Sy tëjoon nañ ko, ñëpp d'accord nañ ci. Ci ban prison lañ ko tëjoon? Aha, groupe A. Aha, groupe A. Shukran. Aha, prison Rebeuss. Aha, maanaam wax ne Rebeuss lan ko foofu la woon. Waaw, waaw, macha Allah. Boo xoolee kon loolu moo doonoon dernière question bi ci 10 questions yi nga xamante ne tënkoon nañu ko. Léegi amaat nañ yeneen quatre, ñeenti question yoo xamante ne ni maanaam bonus lañ koy tudde. Waaw, par groupe. Mu wax ne rabbun tabaraka aw rabbun taqaddasa aw rabbun taala uluwan rabbi Allahu. Bayit la bu nekk ci biir Taysiir. Ñu wax ne ci bayit boobu, période bi nga xamante ne ni sunu maam Maodo mu ngi koy bind, lan moo ci amoon, lu mu tombeeloon, lan moo ci xewoon yépp? Aha, kon ku jëkk a taalal la. Aha, bismillah.
Gane si àddina ak maam Babacar Sy.
Gane àddina ak maam Babacar. Shukran lak. Macha Allah. Aha, groupe A. Sami'u. Groupe A, ku jëkk a tàllal la rek. Léegi Taysiir bi jàng nañ ko fii tey, est-ce que jàng nañ ko dem? Moom la ñuy laaj te ñaata bayit moo ci nekk? Aha.
Taysiir kese.
Taysiir, waaw.
69 bayit.
69 bayit. Shukran. Ñu wax ne lan moo tax ñu ñëw fii di gàmmu? Lan mooy tax ñu ñëw fii pour gàmmu? Ah, aha, bismillah. Aha, Pap.
Mooy bi yonent bi liye juddoo.
Maanaam mooy bi yonent bi juddoo. Mu mel ni moom la ñuy màggal. Juddu yonent bi la ñuy màggal. Juddu yonent bi la ñuy màggal. Aywa, encore question, kenn moomu ko, gën a farlu la. Ah, ñu ne ñaata cellule moo nekk ci daara ji? Marème, ñaata cellule moo nekk ci daara ji?
Cellule cadet, cellule père et mère, cellule féminin.
Shukran, parce que andi na ci ñetti cellule te compte cellule yëpp itam tey ku ko doon def itam mën na am boo bàyyi, wante andi na si ñett, kon réponse bi day daanu. Wante nag dina am mbokk bu ñëw pour leeralaat yi nga xamante ne nii yëpp mën nañ cee jëlewaat ay jàngat, parce que andi na ci ñetti question, ñetti réponse, muy cellule cadet, nu mu ko waxee, cellule père et mère, cellule, ah, ban la ci wax, CO la wax wala bu mu ci wax daal, wax na ñetti yi nga xamante ne bëgg nañ mu ñëw.
Donte des na yeneen nag. Waaw, concours tari xilaas. Buñ ko waxee nag, newul nu ne lépp la ñuy tari wala liñ jàngoon lépp la ñuy tari. Dañu wax ne li ñuy tari mu ngi ci chapitre tome 2, mu ngi ci chapitre 5. Waaw, mu ngi ci chapitre 5. Mu wax ne fi commencé raqa sabiran qalilan summa qaala ala ubu lana zufru xaqan jaaminal xakami. Léegi kan moo mën a andi commencé foofu ba fi nga xamante ne nii foofu la bayit bi jeexe, ba foofu la chapitre bi jeexe, chapitre 4. Maa ngi juum de. Waaw, léegi question bi amul kii, concours la. Yéen ñii du tàllal de, yéenay waxtaan ba d'accord ne na ko diw tari, yéen d'accord ba na ko diw tari. Ñu koy corriger ñu ngi nii. Man bu ma posé question bi pare naa ci. Ñu xool day am maxaarijul xuruuf, duñ koy xool, dañuy xool yi nga xamante ni ñu ngi dagg baat yi, ñi nga xamante ni ñu ngi yàq baat yi, mu ngi koy xool. Aha, waaw. Léegi bu ngeen waxtaanee seen biir, mën na ñëw jël micro bi, ma dem toog. Groupe A, groupe B. Aha, taamu nañ leen. Aha, bismillah. Aha.
رقا صبيرا خليلا ثم قال ألا أبو لنا الصفر حقا جاء من الحكم، فما استدارت هلالا قوم غرتنا إلا لنا الفوز يا ويلا لمجترم. محموده فأبو العباس كنيته، ففي المغمس يأبى الحسد للخرم. عليهم أرسل الرحمن حين أتوا طيرا أبابيل ترميهم من الإرم. ومحسن النور لما آب أبرهة وخيب الله ظنا أقبح الرجم. رأى مناما عسيما حائما فسعا وقيل إن صدقت رؤياك فابتسم. ليخرجن إلهي منك من تبعت له الخلائق من جن ومن نسم. وقد تزوج خالو بعد فاطمة تسملت بأبي الهادي إلى النعم، لكن ذلك في المشهور ممتنع تصويره راجعا ما جاء في النسم. وعبد كعبة جاءت منه عبد مناف مع زبير وعبد الله خيرهم، أميمة برة بيداء وعاتكة أروى أشقاء عبد الله فاغتنم. أتمم لنا نورنا واغفر جرائمنا تقضي حوائجنا يا واسع الرحم. وصليا يا إلهي واجزيا أبدا أن محمدنا مختار في الخدم.
رقى سبيرا خليلا ثم قال ألا أبو لنا صفر حقا جاء من الحكم، فما استدارت هلالا قوم غرتنا إلى لنا الفوز يا ويلا لمجترم. محموده فأبو العباس كنيته، ففي المحمس يبى الخسد للعرم. عليهم أرسل الرحمن حين أتوا طيرا أبابيل ترميهم من الإرم. ومخزن النور لما آب أبرهة وحيب الله زنا أحبح الرجم. رأى مناما عظيما خائما فسعا وقيل إن صدقت رؤياك فابتسم. لكن ذلك في المشهور ممتنع تصويره راجعا ما جاء في النسم. وعبد كعبة جاءت منه عبد مناف مع زبير وعبد الله خيرهم، أميمة برة بيداء وعاتكة أروى أشقاء عبد الله فاغتنم.
Waaw, macha Allah. Comme ni ñu ko déggee, xëy na ci kanam tuuti dinañ leen jox résultat yi, mais bala ñu leen koy jox, am na question yu fi jaar yuñ war a leeralal. Ñu war a teewlu sunu mbokk oustaz Babacar Thiaw, mu leeralal ñu ko ci ni nga xamante ni dinañ ko, ku ko xamal di nga ko gën a xam, ku ko xamul woon itam di nga ko xam, incha Allah. Kon oustaz Babacar, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم اللعين، ومن قوة الشيطان اللعين التي بحيلته تحيل المحيلون بحيلة شيخنا وولينا فضيلتنا Cheikh Sidi Mouhamadul Moustapha أيده الله ورعاه. ولكن بفضل الله وقوته يسكيد تلك الكيدات كيدا. إخوة الإيمان في كل قطر ومكان، السلام عليكم ورحمة الله. تلخيصا. Mbokki jullit yi, mbokki pas-pas yi, ñu ngi siyaar ñëpp, di nuyu ñëpp, di balu ñëpp xaq, di baal ñëpp àq, di ñaan Yàlla mu boole ñu jéggal. Xañ na di tënk kàddu yi ndax taa bi ni mu ñu tànce. Di rafetlu fa tabaarakallaahu suñu kade yi, suñu mbokku pas-pas yi, liggéey bu ama ama am solo boo xam ne nii moom lañ taxawe woon léegi nii ak seen répondeur yoo am na yu ama am solo yooyu, ak oustaz Pam mi kasaalika, taxawaay bu ama am solo bi mu taxawee woon ak question yam yu am solo yooyu. Waaye nag dafa nekk ay question yoo xam ne nii, waaye donte du xale yi rek ñoo ci jariñu, waaye mag ñi mën nañu cee jëlaale ay orientation, mën na ci jële ay enseignement. Ndax bari na yu ñuy tudd ci biir wala yu ñuy laaj ci biir, du xale yi rek ñoom la concerné. Ndax ñu ngi tudd kan mooy maam Cheikh Ahmada Tidiane, date bi mu génne àdduna, waaye kan mooy Serigne Moustapha Sy, date bi mu gane àdduna ak affaire yooyu yëpp, te bari na mag ñuy taxaw fii di xool te xamuñu ko. Kon yaakaar naa am na leeral yu ñuy defaat tuuti rek, dana gën a mën a gindi ñu baree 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 bari. Bokk na ci question yi nga xam ne jotoon koo jaarale fii, question bu ñu posé ne kan mooy waay jur wu jigéen wu maam Seydil Hadji Malick Sy radiyallahu anhu. Ngeen tàccu loolu bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Waajuru maam Seydil Hadji Malick Sy ñu ngi koy wax soxna maam Fawade Wele, maam Fawade Wele. Bokk na ci yooyu question, ñu question na ne kan ba ci ban année la Serigne Moustapha Sy tollu taalif premier livre am. Serigne Moustapha Sy bi muy taalif premier livre am, ñu ne ban année la, ba maanaam boobu ñaata at la am. Ñu taakiid ne soxna su tontu na ko fii, Serigne Moustapha Sy ayyadahullahu wa raahu bi muy taalif premier téereem boobu mu ngi am 13 10 at ak 3. Ñu tàcc loolu bu baax a baax, am na solo. Xafisahullahu ayyadahu wa raahu, yaakaar naa loolu am na solo lool bu baax a baax a baax a baax, ñu tàccuwaat ko. Ñu laajaat tamit kasaalika mawlidu Serigne Moustapha Sy ayyadahullahu wa raahu, mooy date de naissance du Serigne Moustapha Sy, muy date bi nga xam ne Serigne Moustapha Sy ci la juddu. Ñu tontu ko tamit tontu bu ama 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 am solo. Moom juddoog Serigne Moustapha Sy muy tolloog date bu ñuy wax le 10 juin 1952 en Tivaouane. Ñu tàcc loolu bu baax a baax a baax a baax, am na solo, tabarakallah. Kasaalika bokkaat na ci yooyu question tamit yooyu nga xam ne oustaz Pape posé woon na ko, waaye xale yi tontu ko, waaye tamit am ñu mu jot a réer ci biir daara ji. Bokk nañu ne maanaam signe MC muy Moustarchidine Senior bi nekk ci niveau Bambey, ñu ne kan mooy seen responsable, kan mooy seen responsable? Yaakaar naa réer nañu baree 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 bare ba ñuy wax oustaz Alioune Sall ak ñeneen ak ñeneen, waaye mu ngi nekk Abdoulahi Diène en section Ndiane. Ñu tàcc loolu bu baax a baax a baax. Day bàyyi, day am solo lool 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 lool, kade yi di ci bàyyi xel ci yu mel noonu, ndax dafa nekk yu xaw a sew te dafa jaaru ci ñoom te dafa nekk farata ci ñoom tamit ñu xam yooyu. Kon tàccu leen loolu, tabaarakallaahu. Bokk na ci yooyu tamit question ñi nga xam ne posé woon nañ ko, ñu wax ne wafaatu Cheikh Ahmada Tidiane radiyallahu anhu, muy maam Cheikh Ahmada Tidiane yi, année bi nga xam ne ci la génne àdduna. Muy nekk tamit farata ci mustarsid yëpp ñu bàyyee ko xel, xam ko bu baax a baax. Waaye am na sax kade bu ko tontu, waaye tamit am na ñamit ñu mu xaw a réer. Loolu mu nekkoon le 15 mars 2017. Ñu tàcc loolu bu baax a baax a baax, ci la maam Cheikh Ahmada Tidiane radiyallahu anhu génne woon àdduna. Bokk na tamit kasaalika ci question yi nga xam ne oustaz Pape posé na ko fi, xale yi tamit tontu ko tontu bu ama ama am solo, te mu nekk ci ñoom farata tamit pour ñu xam ko. Bokk na ci ñu posé ne sijnu lazi dufina fiihi Cheikh Sidi Mouhamadul Moustapha Sy, mooy Serigne Moustapha Sy, année bi ñu ko téyee dugal ko ci prison, maanaam ñu ne ban kaso ci lañ ko tëjee woon, ban kaso ci lañ ko tëjee woon. Mu nekkoon kaso bu ñuy wax Rëbës, Rëbës ca Sambour 7, Sambour bu ñuy wax Sambour 7. Te dafa nekkoon, ñu ne dafa nekkoon ci seeni pexe ñoom ñu ko yóbbuwoon foofa Serigne Moustapha Sy radiyallahu anhu mu am fa, maanaam li nekkoon ci loi pour ñu tëraloon ko mooy dafa waroon a am lu ñuy wax un an. Wa sallat fiihi 313 yawman, mu mujj am fa 313 ci ay fan. Te loolu histoire la boo xam ne nii farata tamit njaboot lay ñu xam ko, ba nga xam ne loolu moo indeen tur lu ñuy wax xalwa.
Te isbaat nañ ne, te dégg nañ tamit ci kàddu góor gi ñu ne Serigne Moustapha Sy radiyallahu anhu loolu nekkul sax prison ci moom, mais xalwa la woon, ndax takiid nañ ne benn suur bu ne daan na fa recevoir benn yonente mu koy wàcceel ay risaala yoo xam ne nii mara retaali. Tàccu leen loolu, tabarakallah. Bokk na ci question yi nga xam ne tabarakallahu posé nañ ko fii tamit, ñu ne li mu bayiti Taysiir, li mu bayiti Taysiir maanaam ñaata la? Ñu ne bayiti Taysiir yépp suñu ko totalee bayit yi day nekk 69 bayit. 69 bayit nekk histoire boo xam ne ni tamit jaadu na njaboot yépp xam ko, muy histoire boo xam ne ni dafa localisé leneen. Muy 69 bayit yooyu nga xam ne mooy 69 bayiti Taysiir, dafa tasee 69 bayiti ki ko, 69 année ci ki ko taalif, maanaam maam Sidil Hadji Malick radiyallahu anhu mi nga xam ne nee nan moo taalif Taysiir 69 ans, moom tamit moom la am Taysiir ñëw nekk 69 bayit. Tàccu leen loolu, am na solo. Fa tabarakallahu, bokk na ci yooyu tamit, ci yooyu question yi nga xam ne Oustaz Pape tamit posé woon na ko fi, ñu ne maanaam commission bii ñuy wax action sociale, moo ñu wax action sociale, yaakaar naa mooy suñu mbokk yu am solo yi sol yu bula yi taxaw. Ñu ne lan mooy seen rôle ñoom ci biir Daayiratul Mustarshidina wal Mustarshidaat? Am na xale bu jug taxaw ne maye ndox, ñu bari reetaan, waaye loolu mooy donte loolu dong du rôle waa action sociale, waaye bokk na ci seen rôle. Ndax suñu waxee ne Yàlla lan la digle ci ay faraid, ñu maanaam nit jug taxaw ne julli, Yàlla julli dong du farata, mais julli ci farata yi la bokk. Kon waa action sociale donte maye ndox dong du seen farata, waaye maye ndox boobu ci la bokk, waaye joxe ñam ci la bokk, waaye set setal ci la bokk, waaye yeneen ak yeneen ci la bokk, ndax ñoom ay jàmbaaran, tabarakallahu, tàccu leen leen. Yaakaar naa bu ma jumul loolu moo fi jotoon a teew ci ay question, ba amul leneen lu dul xilaas bi nga xam ne tere nañ ko fi, muy abyaat yi nga xam ne joxe nañ ko fii, benn membre ci groupe bu ne jug taxaw yëkkati ci ay bayit. Yaakaar naa loolu al oustaz Mame Cheikh insha allahu taala dina ci gën a leeralaat ci muy joxe point yi, ndax loolu foofu lañ koy tënkaale. Waaye du dañuy taxaw di limaat bayiti Taysiir yi, bayiti xilaas yi, ndax yooyu yaakaar naa bu ñu koy def dana gën a gudd loolo loolo lool lool. Yaakaar naa nag dañuy njëkkante ak waxtu wi, looloo tax ñu xaw a la gaawantu kàddu yi nii, moo tax kàddu yi bari ay fot lool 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 lool. Waaye ñu ngi jégalu bu baax a baax te xam ne lépp lu ci dëng rek ngeen xam ne seen mbokku pas-pas moo doon jiima jiim tuuti rek, waaye lépp lu ci jub rek ñu xam ne baaxu Yàlla la ak mbaaxu Sëriñ Moustapha Sy ayyadahu llahu wa raahu, yàlla na ko Yàlla sàmm te dëgëral ko ci barke Alquran. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Waaw, macha Allah, oustaz, kàddu yi am na solo trop. Xanaa pour bañ a yàggal, dañuy jox oustaz Cheikh Ahmed Tidiane mu wala oustaz Ya Seyda Seynabou Thiaw.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara. Baax na. Mel ni comme ni ñu ko waxee rek, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara. Xam naa di rafetlu tamit kàddu yi fi jaar yëpp, macha Allah, kàddu yu am solo la. Mu mel ni kàddu yi fi Oustaz Pape jaarale ak Oustaz Babacar Thiaw ak Baye Bara, mu mel ni ki kàddu yu am solo la. Mu dellu ci wàllu orientation, dellu ci wàllu poser question yi, dellu ci wàllu tamit concours tari xilaas bi, macha Allah, yëpp am na solo. Xam naa ñu ñaan Yàlla tamit Yàlla xeeb dolli. Xam naa rek comme niñ ko defee rek, macha Allah, yëpp ñu ngi koy rafetlu. Mu mel ni ki dañ doon ñëwoon pour joxe note yi rek, résultat yi. Mu mel ni ki ñi nga xamante ne nii ñoo jël premier si li nga xam ne xilaas bi, macha Allah, ay jàmbaar lan, parce que c'est Seydi Mouhamadou Moustapha Sy moo digle pour ñu mokkal xilaas bi. Mu mel ni ki loolu dañ see war a def suñu Pastef, def si suñu yitte ba nga xamante ne nii fu nu faggee si lal juqati si bayit lu mu sori sori, maanaam dinañ ko mën a fexe ba eggale ko, incha Allah.
Xam naa loolu tamit ngeen bàyyi si xel. Xilaas bi ndigal lañ si am, te aussi tamit ndigal lañ si am pour tari ko. Kon nag c'est normal ñu war koo mokkal. Macha Allah, maanaam yéen ñëpp rek la ñuy wax di soññaa suñu bopp tamit aussi. Ay jàmbaar la, wax dëgg Yàlla, mais da di yoon bu jeexul waaxsul lu jeex. Kon nag ñuy soññaat suñu bopp rek, di leen soññaat pour ngeen góorgóorlu bu baax ci xilaas bi, fexe koo mokkal. Donte baat yi mitti na, donte baat yi xaw naa jaxasoo, mais boo si defee sa yitte rek di nga ko mën a jàng ba mokkal ko, incha Allah. Xam naa mu mel ni ñi jël première ci concours xilaas bi fii muy groupe A. Macha Allah, ay jàmbaar lañ lool, ngeen tàccu leen bu baax a baax. Groupe B tamit yaakaar naa ay jàmbaar lan, ndaxte yaakaar naa ne ñaari ñaari bayit lan tëb ci lii bi, ci li nga xam ne mooy xilaas bi, muy ñaari bayit yi nga xamante ne ni presque sax mën naa ne ca catal lii ba la, ca catal xilaas ba la. Waaw, mel ni ay jàmbaar lan, ñu leen di jaajëfal tamit bu baax, ngeen tàccu leen ñoom tamit bu baax. Xam naa bu delloo si wàllu concours bi tamit, mu mel ni mbokk yi mooy groupe A, groupe B, ñoom ñooy jël première. Ñoom ñu ngi am 45 points. Groupe B ñu ngi am 35 points. Groupe A, waaw, ñu tàcculee rek bu baax. Xam naa tamit di soññaat ñëpp rek pour ñu góorgóorlu si bu baax, parce que question yi am na yoo xamante ne nii bi ñu ko posé, am na mag ñoo xamante ne nii sax jàngee nañ si, parce que question yi yombul. Waaw, xam naa ñu góorgóorlu bu baax rek te gën a bàyyi xel ci li nga xamante ne mooy question yi, parce que questionné wuñu ko pour rek xëccoo nii kan moo jël P, kan moo jël 2, mais déedéet, dañoo ñëw pour jàngale. Da ngeen see war a jëlee leçon boo xamante ne nii ëllëg ku leen fëgg ne leen yéen lan ngeen doon def si gàmmu gi, ngeen mën ne ko lii lan doon def, lii lan doon def, lii lan doon def. Ba pare tamit question yi ñu posé fii, ku leen ko posé waat ëllëg, comme ni ko Oustaz Babacar leeralee, ngeen leeralaat ko noonu ba mu leer nañ. Xam naa ñu ngi jégalu mbokk yi, kàddu yi jaxasoo na, mën na ne sax mii noonu wax si biir nit, kàddu yi jaxasoo na te lépp amul solo. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Macha Allah, ubbi woon kii nañ ko jox mu tëjaat ko, incha Allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu nuyoo waat nuyoo salaamun min Allahi aleykum wa rahmatuhu. Dafa mel ni bu ñu amut 100% it am nañ 90%, ngir Yàlla ak barke kilifa gi, ngir Yàlla ak leeru Sëriñ Babacar Sy, ngir Yàlla ak leeru Maam Cheikh Ahmed Tijani, waaye barke góor gi, lépp luñ mën di dugg rek noonu dañ ko ciy sentir, ndax mooy suñu lépp lépp. Sëriñ Moustapha, yal na Yàlla aar ko, sàmm ko, yal na Yàlla taxawoo ko ci biir ak ci biti, yal na Yàlla àggale mbiram lépp ni aw yoon bi xormati sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Su ko defee liggéey bi des na, waaye desam sax bariwul, dañ ko àggalee ci beneen fànn. Ñu gàttal foofu kàddu yi rek, su ko defee ñu julli takkusaan door dem ci deuxième étape bi comme ni ko waa VTV bëggee, incha Allahu taala. Su ko defee ñu ngi jégu nag ci rëq-rëq yi ci am yëpp. Waaw, maa ngi am benn côté sax mu bëgg a leeral, xaj na soxna Njoon ak Ndeela maak ñoom xaw nañ cee wute gis-gis, waaye ñu dem gëstu jiwaat ko. Waaye man damaa gis ne soxna Asi.